Spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive. It's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere. So much peace fills
Pël nii loo ko gisee, pël?
Lii kay, macha Allah. Lu baax la de.
Waaw, gis nga Tafa mi ngi nii di joxe xewal yi, oto yëpp ngi taxaw.
Waaw, dafa dëgg ne xam nga temps bi dafa gàtt.
Waaw.
Te dafa am ñoo xamante ne bu ñu wàccee dog da leen di fekk ci yoon bi. Te yaakaar naa ne seen xel yi dal nañ ndax gars yi di joxe ndogu ci mbedd yi. Du Tafa kese, ah. Bëri na ñeneen ñu koy def. Lii daal dañ leen di ñaanal jàmm ci ñoom.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na jàmm paan seen kaw.
Dëggal pël waay. Dëggal.
Kenn du yow, macha Allah. Ndax bu la neexoon nga tànkamlu. Liggéey bi rafet na.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ lay ñaanal Yàlla na jëm ci kanam.
Merci beaucoup.
Di wax nag ñi nga nekkal nañ la respecté, jox la cër, ndax yaa ngi def loo mën.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Surtout ça. Waaw, loolu nga wax noonu lu leer la, ndax tey jii ñi ngi defoon si def lu ne parce que liggéey bi yombul. Tey boo xoolee lii tey nga topp mbër mi fu ne nga dugg fa di ànd ak moom, tey liggéey bi yëpp ñun la. Ak sunu caméraman yi, macha Allah. Mais waaw. Waaw, tey mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñoo fi nga xamante ne mooy Parcelle unité 21, ñëw fi nga xamante ni mooy këñu kër gi nga xamante ne moom la Tapha Mbeur dëkk ak koñ bu mu dëkk. Tey jii muy séddale ay ndog yu am solo. Tey ñu ñëwaat fii comme ni ko defee chaque jour. Tapha Mbeur a ngi toog ànd ak ay supporters am, ay ànd jàmm ak ay dëkkandoom, ànd ak doomu ndeyam Blindé mi ngi toog sama wet. Tey daal laaj Tapha Mbeur li mu jublu nii si lii, lan la si jublu ak jaam Yàlla li mu koy jox, lan la si xalaat, ndax jaam Yàlla bu wóor la. Tey avant tout ñu nuyu Tapha Mbeur, di ko ziar, di ko bëggee, di ko ca wàccuwaayam, bàyyi ko mu nuyu waa dëkkandoo bi nga xam ne moom la dëkkal ak képp koo xam ne mi ngi koy bëggee. Mais Tapha, maa ngi lay ziar di la bëggee.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la sant, di la ziare ci weeru koor gi, di la baal wax aussi te di la baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom ñu yàgg ko teewee ay at yu bëree bëri. Di sant tamit waa Sénégal, waa àdduna ñëpp ñoo xam ne ñu ngi suivre affaire yi. Waaw, di nuyuwaat ñëpp bu baax a baax daal.
Waaw, tey gis nañu macha Allah nga indi ay teraanga teg ko, ay ndogu pour jaam Yàlla lekk ko mbég, ndax lii dafa foor. Tey lan nga yëg si lii?
Waaw, sant Yàlla la, parce que tamit ñun ay mbër lañ, mais dañu bokk ci dëkk bi, bokk des citoyens nekk ci gox di am lu ñu fay représenté tamit. Xam nga, bu ñu nekkee ci gox di fa am lu ñu fay représenté, da ciy baax tamit am yenn moment yoo xam ne gox bi daf ñuy war a sentir ci ay affaires yoo xam ne ku ko gis da nga koy saluer. Moo tax it Yàlla rek moo ñu si tax a jóg. Nit ki woor ba ngoon jot nga yëkkati benn tàndarma jox ko sax mu dog kooram, lu baax la. Waxuma laa ñu bëgg def loo xam te ni dañ ci def te Yàlla tax, jox gaa yi ñu xéewalu, ñu dund ci. Xam nga, ma ànd ceeg sama waa koñ ak samay xarit, samay mbokki mbër, gis nga leen ñoom ñëpp ñëw suma ginnaaw, ak sama waa secteur Parcelle ñëpp ñu dooleel. Parce que lu baax moom am na woote mais amul xaar, boo ñëwee ñëpp la ciy fekk si, parce que lu baax ku ko gis da nga koy wuyu. Moo tax ñu def ko, xam nga, ànd ceeg gaa yi daal, muy suma waa fans club, gis nga leen ñoom ñoo def daanaka lu xaaj bi ñoo ko def. Ñoom dañoo sonn, surtout plus particulièrement Maurice, kooko ma fayam dafa sonn, day sacrifier boppam. Gis nga lépp loo gis muy loo xam ne lu rafet la ñoo ko def, daf cee taxaw. Moom moo ne la sëñ bi nañ def nangam ak nangam. Maurice Diouf maa ngi koy siyaar baax nag, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, parce que maanaam li muy daj ci man, man dajaguma lool ci moom. Yàlla ma Yàlla dimbali ba ma daj lu raw loolu ci moom, incha Allahu.
Waaw, tey jii maam lu baax li kañ nga ko tàmbali?
Waaw, bon, lii booy xool ren mooy première année buñ ko def, parce que yàgg nañ di bëre ay làmb boobu, ñu ngi def ay combat yi ndaw di góorgóorlu. Xam nga, Yàlla bi mu defee tey, xam nga, ñu am lu ñu taxawee, ñu ne ñun kat li ñuy def nit ñi di ñu si dooleel, ñun tamit dañu war a jël delloowaat loolu njukkal nit ñi, muy waa koñ bi. Ci koor gi ñu def ay ndogu berndeel ko waa koñ beeg waa secteur bi ak ñëpp ñoo xam ne xaj nañ ci. Yee bi mooy première fois bi ñu def ko. Waaw, di ñaan Yàlla nag mu tàmbalee fii dem ba weesu suñu njortu. Chaque année Yàlla di ñu may ñu def ñu koy gën a mën.
Ba mën lu ko weesu incha Allah, bay rey ay nag ak ay lu ne. Waaw, ndax wàññi boo gis ci benn la tàmbalee, waaw.
Di autorités yi nga xam ñoo nekk Parcelle, dem nga seeti leen wala sa moyen bopp ak comme ça gars yi nga xamante ne ñoo nekk sa wet ñoo ko def?
Waaw, lii nii bon, boo gisee ñun ñoo ci jàpp, sama waa koñ, sama fans club ak samay xarit. Autorités yi ñu ngi leen ciy woo, parce que boo tàmbalee dara da ngay bëgg ñëpp wuyu si la si. Ñu ngi leen ciy woo nag, parce que bu njëkk bi mënoo am ñëpp, mais bii nii boo xoolee fans club bi, alors yëfu mbooloo la daal. Ku si ne da nga gis fans club bi, ku ne man dinaa cotiser temps, dafa am bëri ne dinaa gis ni sama xarit yi ngay gis kii génne na maa la doolelee lii, maa la doolelee lii. Maanaam tàmbali boo gis, loo gis ci benn lay tàmbalee. Gars yi ñoo ci jàpp, jàppal ma jàpp la daal, mën naa ne jàppal ma jàpp la. Yeah.
Mais tey jii boo xoolee tey néew di doole yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo xiif, amuñu fu ñu lekkee, tey nga xool loolu gis ko mu nekk loo xamante ni sa xol dina tooy booy des fois ngay xool. Mais tey boo demee ba tëdd sa conscience tranquille, ñu xewlu loolu dem tëddi, war nga xam ne am nga ci fayam Yàlla.
Waaw, parce que loolu bokk na ci li tax ñu gën ko def sax, parce que des fois nga nekk ci mbedd mi, yow toog sa kër lekk lekk bu mool, lekk ba suur, boo toogee ci Baye Fall nii gis ay nit yu lay romb bëgg lu ñu ndogoo, da ngay xam ni sunu borom daa may te yemalewul. Kon nag boo amee as tuut war nga ko mën a bokk ak gars yi, dafa rafet. Maa ngi ci xam nga, maa ngi ñaan Yàlla daal déwén ma mën lu ko raw, déwén tey fi ñu tàmbalee déwén mu weesu ko, mu weesu fii daal. Loolu laa mën a wax, parce que affaire bi bëgg naa daal mu kawe sunu njortu, parce que dafa rafet nga jox nit ñu lekk.
Gis naa li mu la posé question, dafa mel ni sa xol dafa tooy.
Non, dafa garaaw, parce que dafa am fu ma yóbbu. Dama xam ni am na ñoo xam te ni ndeysaan mënu ma cee sori ko waa jëga nañ ma sax, te xam naa ni mooy loolu. Yàlla na Yàlla dimbali man li ma bëgg su ma yéenee, Yàlla ma Yàlla dimbali ma matal ko waa, incha Allahu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Mais tey ngay wax say mbokk mbër yi nga xamante ni tey defaguñ ko wala ñu ngi koy def, gën koo yokk.
Waaw, ñu ngi leen ci saluer bu baax. Blindé mi ngi nii, keroog def na ay ndogu yu rafet, te ñun Parcelle léegi, Parcelle benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Clémenceau keroog def na ay ndogu yu rafet, Blindé def, xam nga moo lay wan ni làmb du maanaam du ñu xaar ay mbër yu mag yi rek, parce que ñoom Yàlla dimbali na leen. Fii boo wootee nit ñi dañ lay wuy si, te boo jugee pour def lu baax nit ñi dañ lay jàppale. Blindé keroog bosom, macha Allah, zéro faute, ku ko gis sa xol day sedd. Clémenceau la même chose. Ñun tey ñu ñëw def lii mel nii, ñaan Yàlla dem ba ku koy defati maanaam àdduna yëpp di xam ne diw mooy def nangam, mu dem ba mu mujj ñu mën di dundal Parcelle yëpp, parce que mënaguñ ko, mais ñaan nañ Yàlla dem ba mën di ko wàccee, parce que boo xoolee unité bu ne gars dañ fay teg ay café. Ñun dem nañ ba ñaan Yàlla ëllëg Yàlla may ñu moyen boo xamante ni koñ buñ dugg café ga ñu jox leen ñu teg café gi ba weer bi jeex. Yàlla na ko Yàlla dogal, incha Allah.
Mais sa dernier mot lan la?
Waa, di sant waat yéen ñi nga xam te ni ñëw ngeen fii, di sant waa Parcelle, surtout waa unité 20, fans club bii nii ñoom laay sant. Mën naa ne man du ma dara, figurant laa ne ci kanam rek, mais ñii nii ay infatigable lañ. Barke Alxuraan, des fois damay toog ñu def loo xam te ne man su ma ginnaaw sax lay doon, mu ñëwee damay yéemu. Dama leen di ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay. Ay xale lañ, ay étudiants, ñoom dañuy jàng, ñu si bëri amaguñ bu doole, mais boo gisee lépp ñu day sotti, mais xam-xam bi la ñuy ànd ak doole nit ñi rek mu mën a dem. Waaw, maa leen di sant ba di sant samay xaritu mbër yi ngeen fi fekk, ay borom baax lañ, dañ maa yéene. Maa leen di ñaanal bu baax nag, Yàlla yokku leen ba ñu yëg ko. Waaw, sant naa ñëpp nag, billaahi.
Mais tey ñu ànd ak ki nga xamante moo toog sama wet di Blindé. Blindé, maa ngi lay jaar di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa lay fay, di nuyu ñëpp, di wax gars yi affaire yi lii dafa nice quoi. Lii il faut que mu demee nii, parce que ñun ay champion lañ, mënul ñàkk. Dañoo bàyyi suñu ité yëpp, gars yi bàyyi seen ité yëpp ñëw dooleel ñu, kon force lii am quoi, mënul ñàkk, waaw.
Waaw, tey ngay sa doomu ndey di def lii, muy ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Yow sa bos passé na, macha Allah, gis nañ ko, sant nañ ko, gis nañ macha Allah li ñu si def. Mais tey jii yéen mbër yi, li ngeen def nii tey, la ngeen si jublu ak la ngeen si yëg?
Waaw, lii moom lu ñu si jublu moom mooy santaat Yàlla bu baax, di wan ni gars ñun ay doomu jullit lañ, te ñu amuñu lu dul weeru koor. Weeru koor daa nekk weer boo xamante ne loo si def Yàlla fay la ko. Te ñun suñ jógee pour di def pour jox gars yi ñu lekk, non, ñun dañoo mënaguñ fay gars yi, dañ leen delloo njukkal rek, parce que gars yi lu nekk dañ koy daj si ñun, lu nekk la ñuy def si ñun, di bàyyi seen ité yëpp di ñëw, xam nga, di jël seen alal di def si ñun. Suñu xewle ñu bàyyi si ñu waroon jàngi sax, yenn fois dañuy daw jàng ñëw jàppale ñu, yenn grand yenn maire yi, xam nga, ñu leen di déranger. Kon ñun suñ leen defalee lii rek, wàccooguñu ak ñoom ba léegi, dañuy jéem rek, pareeguñ, dañuy jéem rek, waaw.
Tey man fu ma dugg ak Tapha Mbeur léegi, wax ak moom si néew di doole yi, xolam tooy. Boo gisee mi ngi tur xewal, mais gars yi gisuñu ko.
Maa ngi gis xol bi tooy na fu ñu toll nii, mais loolu loo si mën a wax ak yow tamit, loolu ma la wax noonu, loo ko mën a gisee? Parce que lu baax la mu koy def, mu tudd néew doole rek am xolam sore.
Xol bee rafet rek, xol bi daa rafet quoi. Gis nga doomu aadama ak nu mu mënta mel rek, même yow sooy lekk di naan, xalaatal am na ñoo xamante ne amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, am na ñoo xamante ne amuñu fuñ tëdd, am na ñoo xamante ne amuñu jàmm. Ko Yàlla, yow Yàlla su la suturaalee lool rek ba ngay wax ba ñu tuddal la ñooñu rek, sa xol daa war a tooy, nga war a xam ni àdduna nii la, la vie c'est comme ça, àdduna nii la. Dañuy santaat Yàlla nag ba ñu Yàlla dimbalee ba ñu am xel boobu ba di ko xalaat ba ñu leen ñuy tudd ñuy jooy. Kon loolu sant Yàlla la quoi.
Mais tey sa dernier mot lan la en tant que ngay xaritam di mbër comme moom?
Waaw, sama dernier mot, comme nu ma wax rek, moom lu muy def nii na ko continuer, xam ne lii mooy dooleem. Lu mu si def benn, déwén da ciy def ñaar. Dina xool rek déwén suy ñëwaat da ngay ñëw fekkaat affaire bi gën a rafet, ndax yoonu Yàlla moom amul dellu ginnaaw quoi, avancement rek la. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla nag lu mu def ni Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel ba déwén mu def lu ko ëpp. Waaw, loolu rek laa koy conseillé quoi.
Merci beaucoup, kontaan nañ si yow bu baax a baax.
Ok, merci.
Waaye ba léegi mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi toog ak Dame Sène aussi. Dame nekk koo xamante ni muy doomu ndey xamante ni mooy Tapha Mbeur. Mais Dame, nuyu la, jaar la di la bëggee.
Maa ngi lay fay, yan ma.
Am tawfeex bu baax.
Ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, tey nga gis ni Tapha Mbeur def nii tey, comme ni ma ko waxee Blindé, tey nga gis lu baax lu mu def pour jaamu Yàlla yi. Yow mbër nga, am nga yéene bi, tey ñëw fekk nga ko fi mu ne. Tey yow yéene bi nga am tey ak yow yëg-yëg bi nga am tey, noo ko gisee ak la ngay wax Sénégal yëpp di la seetaan?
Waaw, lii nii duñu dañ ko ci duñ def lu di ko ci ñaanal li mu ci nam si borom defal ko, parce que tamit lii lu baax la, parce que nit ku woor ba ngoon nga jox benn tàndarma sax mu lekk, tuyaab boobu suñu borom da koy ful. Nee nañ weeru koor loo ci def benn, suñu borom ful ko def ko fukk. Kon nag lii nii duñ def lu di ko ñaanal mu koy def chaque année. Waaw, parce que ku baax la moom. Parce que lii benn jour man dama mos a woor dem Sandaga di ñibbisi, embouteillage bi comme nii rek ni mu def nii rek noonu lañ ma joxee ndogu. Toujours sama xol dafa sedd. Moo tax lii nii su ma gisee koy def du ma def lu ko rafetlu, di leen ñaanal, parce que tamit lu rafet la. Di ko ñaanal initiative bi moo ànd ca fan sa clubam, di leen ñaanal ñu jëm ba ci kanam ngay def mu gën a mag, parce que tamit xam amaana ci kanam la jëm, parce que ñaan lu baax boo koy def amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am la jëm la am. Wax dëgg ci ñaanal mu gën a jëm ci kanam moom waa fan sa clubam yëpp, parce que ay jàmbaar lañ.
Message ngeen lancé si population Parcelles bi nga moom ngeen dëkk 1 ba 26.
Waaw, Parcelle moom mën naa ni famille lañ, muy man, muy Belende, muy Tafa, muy keneen, ñun famille lañ. Ñun Yàlla dogal loolu, comme yéen yi am ci yeneen ba koñ yi, te ñun ñëpp famille lañ. Tey boo laalee Belende laal nga ma, boo laalee Tafa laal nga ma, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, di ñaan rek Yàlla dàqal ñu seytaane, parce que seytaane fu mu xajoo lay dugg. Waaw.
Sa dernier mot lan la?
Waaw, di ñaanal rek Tafa, initiative yi mu def nii lu rafet la, parce que man ak moom du ñaar, kenn la ñu ñaan lundi ak mardi la du soxla diggante bi. Waa di nga ñaanal li muy def nii, li ñu ciy séntu suñu borom defal ko, fulal ko ay tuyaabaam mook fan sa galawam yëpp. Waa di ñaan jàmm, yal na jàmm sax ci koor, ci àdduna bi, koor gi yal na Yàlla nangul suñuy koor. Waaw, loolu laa amoon lu may wax, di bëgg gaa yëpp, waa Parcelle 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn.
Waaw, merci beaucoup. Boo gisee ñëpp ngi sant tey li nga xamante ni tey moom la Tapha di def nii, ñuy wax ni bépp jullit boo xam ne yaa ngi koy def, Yàlla dana la fay, parce que ay mbir la yoo xamante ne macha Allah Yàlla da lay fay.